Damn. Ba pare sénégalais yi luñ ne nii rek ñu naan dañuy défendre nit ñi quoi. Man je mi loolu daf maa yéem. Sénégal da ngay gis sax ab kilifa bu mag boo xam ne ab kilifa diine la. God damn, mu def loo xam te ne ñëpp a koy coow. Nga dégg taalibeem yi wala sénégalais yi génn naan dañ koy défendre. Su fekkente ne ñun li la ñuy dund, kon Sénégal kenn lay jàkk sëñ bi. Gis ngeen sama gaay, dafa am ay acte contre nature yoo xamante ne su ko doomu aadama bi defee kenn waru ko suturaal. Waaw, mi noonu sama gars yi ñoo fi rek ñu waxtaanee ko. Yéen ñëpp Choumi TV mu ngi leen di nuyu, Choumi TV mu ngi leen di nuyu sama gars yi, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam, et que j'espère que ni yéen a ngi si jàmm. Mais kon ne encore une fois sama gars yi, di leen rappeler yéen ñi nga xamante ne ne door a teew ci page bi, ne leen Choumi TV ça part des actualités au Sénégal. Lu ci bëri sama gars yi, Choumi dee ñëw di waxtaanee ci xew-xew ci réew mi, mais fii des fois damay waxtaanee série Even Prod yi, seen série xaalis, série bete bete. Waaw, kon képp koo xamante ne li may def intéressé na la, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page bi nga abonné. Soo abonné pare, bul fàtte activer cloche bi, su ko defee à chaque fois nga yor sa information. Waaw, ñu ci bëri yéen nag sama gars yi gën ngeen information bi, dégg ngeen ko. You know seen diggante démb ak léegi, depuis démb sax laa ci bëggoon def vidéo concerné l'animateur Pape Cheikh Diallo. Waaw, sincèrement ce n'est pas quelqu'un boo xam ne damay ñëw ci biir page bi di ko présenter Sénégalais yi. Képp ku yeewoo Sénégal wala ku fa yeewool sax, waaw, sincèrement xam nga kan mooy Pape Cheikh Diallo. Man Choumi nag li ma gën a yéem mooy nit la koo xamante ne lu ci bëri day jaay nit ñi benn genre image boo xamante ne yëfil mi sooy seetlu ba ci biir image boobu noonu muy incarné sax nekkul ci moom. Waaw, te man Choumi loolu ma mës a gëm la, dama ko mës a gëm ci moom, dama mës a gëm ni waa ji deux faces cachées la. Waaw, ma ñëw nag sama gars yi pour partager yéen benn genre vidéo boo révélation la ci moom. Mais incha allah nag ci biir vidéo bi dama ñëw pour wax leen sama xalaat. You know what I'm saying? Choumi TV encore une fois sama gars yi, ma leen rappeler bouton j'aime bi, képp kuy seetaan ne leen sama gars yi bu leen ko fàtte bés. You know what I'm saying? Ñu ci bëri si yéen nag gis naa ne yéen a ngi ci chaque fois bu mu dugalee vidéo da ngeen aimé, da ngeen di commenter. You feel me? Choumi TV di leen remercier ci loolu. Waaw, ñu on fi rek sama gars yi ñu waxtaanee ko.
Arrestation bi fii la doore. Ñett xale góor yi la njëkk jàpp. Ñii la ñu njëkk jàpp. Ñii bañ leen jàppee, ñoom seen bopp dafa am ku dëggal ne man de kii dama doon tëdd ak moom, ndeke wàll na ma sida. Gendarme yi ne sida, ñu ne ko waaw sida. Gars yi ubbi enquête, dem yóbbu leen kër docteur, ñu defaral leen ay prélèvement. Bañ leen defaralee ay prélèvement, résultat yi ba mu ñëwee dëggal na ne ñii dañoo am sida. C'est la enquête bi di ubbeeku. Waaye yow nooy amee sida di dem di tëdd kii di wàlle? Ñu ne ah, am nañ ko ba pare. Si noonu la ñuy def enquête, di def enquête, di def enquête ba jàpp 12 personnes. Ci 12 personnes yooyu Pape Cheikh Diallo si la bokk.
Ah, mais xam ngeen ni sama gars yi information bi moom képp kuy nit sincèrement soo ko déggee sax di nga aw choqué. Sincèrement ñu ci bëri ci sénégalais yi ñu xam Pape Cheikh Diallo mi, yéen ñëpp xam ngeen ni sama gars yi c'est pas la première fois sénégalais yi di ko génne di génne di ko accuser ci yéen yi. Depuis des années, ah, depuis 2015, depuis 2015 ba mu demoon Saint-Louis noonu, amoon na ay sénégalais yu génnoon tuumaal ko ci lii ne ko dañ ko bett góor. Diggante 2015 ba 2023 xaw ma 2024, yéen ñëpp gis ngeen ni sama gars yi nigga bi lu mu fi weddi lu ci bëree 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 bëri. Su toogee ci plateau suñ ko invité yéen émission ba man seetaan naa ci bëri, ah, seetaan naa ba mu demee Sene People, you know what I'm saying, seetaan naa ba mu demee Seneweb, seetaan naa ko ba ci même émission yi muy def moom biir TFM. Mais ñu ci bëri ci sénégalais yi chaque fois dañ koy dégg muy génn di im loolu noonu, muy génn di dal ci kaw sénégalais yi koy accusé loolu. Te man mii sax di wax ak yéen, man woon naa ba benn moment boo xamante ne man maa ngi doon wax naan lii de sénégalais yi bu ñu ko accusé lii te lii du dëgg, sincèrement man gisuma bàkkaar bu gën a rëy lii. Ndax nit koo xamante ne yow xamuloo ko dara, tiim ko di ko jiiñ góor jigéen, man loolu la doon wax. Mais man mënuma concevoir comment se fait-il yow tey bu la neexee nga toog ci plateau bu ne weddi, bu subaa nit ñi di dégg ay mbir ci yow. Mais sincèrement man je j'arrive pas à comprendre, ah, man je suis un peu confus, ah, yeah, sincèrement.
Kan moo cëppeel Pape Cheikh Diallo? Un gars bu jàng Gaa boobu tey bu yaayam ñëwee ñu ne ko sa doom bi góor jigéen la, day na du dëgg. Waa ji c'est un banquier. Xam ngeen banquier mooy ñii di liggéey ci banque yi. Foofu cuune du fa liggéey. Nit ku jàng, ku amee xel, ku amee xalaat, mais góor jigéen la taamu nekk. Kooku moo ñëw cëppeel Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh papam actuellement téléphone am dañ ko téye. Ba ñu ñëwee téye téléphone am ubbi, gis nañu ay conversation yu doy waar moom ak diggante banquier bi.
Waaw, mais kon moom lan moo waral durant tout ce temps là muy génn mel ni day manipuler nit ñi quoi? Mais kii lu ci bëri yéen dégg ngeen ko mu toog ci plateau yi. Amoon na benn moment boo xamante ne sax télé bu ne toog na fa, Sénégal yi yërëm ko, muy dund dépression booy. Ndax lan? Ndax li Sénégalais yi doon ko tuumaal chaque jour, ay waa këram di ko dégg, mu leen ne affecté chaque jour, ay doomam di ko dégg. Mais nigg bi toog na ci plateau bu ne pour di jéem a jooy loolu noonu. Mais sincèrement, lii bu fekkente ne dëgg la, lii c'est une manipulation. Nigg bi daf ñoo manipuler. Dëgg la nag quoi. Moom nit ki moom loo bëgg dund sa vie yow la concerné. Dafay mi soo bëggee doon góor jigéen yaa xam, soo bëggee doon lesbienne loolu yow la. Un pays comme le Sénégal, loi bi day tere lépp lu jëm ci wàllu homosexualité. Mais aussi ci benn côté tamit sooy xool ñun ba ci suñu loi boobu noonu, loi bi ci boppam c'est un peu égoïste sincèrement quoi. Comme si c'était ñun affaire góor jigéen bu ñu teg loi boobu biir Sénégal, ñun les Sénégalais ñun rek lay appliquer quoi. Mais képp koo xamante ne tu es un étranger, yow su la neexee mën nga ñëw dugg biir Sénégal dund fa sa yëfu góor jigéen alors que kenn teg loxo. Ñu ci bëri si yéen Sénégalais yi gis ngeen fi lii xewoon na Sénégal ci ay tubaab, ay étranger, maa naan tubaab sax, ay ñaari nit ñu ñuul lañu, mais c'est des Français, xaw ma ay Français lañu, xaw ma ce sont des Américains. Ñu jugee ba bitim réew ñëw biir Sénégal, Somone xaw ma Saly, di fa dund seen yëfu góor jigéen. Nit ñi filmer leen, ñoom ñu génn nëbbatuwuñu, ñuy génn nii di fóonante, ñuy génn assumé. Mais mosoo leen dégg fenn fu ñu leen convoqué police. Man su mi affaire boobu yéem na ma quoi, comme si c'était affaire bi c'est des lobbies. Mais li ma ci gën a yéem mooy lu ci bëri si ça concerne les Sénégalais, ñun les Sénégalais ñun la ñuy porter plainte, ñun la ñuy yóbbu ci yoon. Encore une fois nag du ma génn ma pour jéem a défendre Pape Cheikh Diallo de, parce que kii moom nigi bii kii daf ñu oyab sax moom quoi. Depuis tout ce temps là Sénégalais yi tuumaal ko, lu ci bëri bu génnee di manipuler nit ñi di jooy, plateau bu ne toog na fa. Mais man ñun suñu loi góor jigéen bi man war nañ ko xoolaat quoi, sincèrement bro, war nañ ko xoolaat. Suñu génnee foofu ñu ñëw ci waa Jamra, lu ci bëri ma Matar Gueye xaw ma luñ ne nii rek su benn artiste defee dara mu porter plainte, su diw defee dara mu porter plainte, alors que Sénégal am na ay góor jigéen yu fa nekk. Y a même des kilifa, y a même des lobby biir Sénégal yi fa nekk. Mais luñ ne nii rek wa Jamra génn di jéem a attaquer un artiste wala benn artiste, alors que am na leneen lu ñu war a régler ci réew mi. Mais man su mi j'en suis sûr que ni Pape Cheikh Diallo mi ba fu ñuy mujjee waa Jamra xamoon nañ dara. Mais la question à poser mooy pourquoi boobu ba léegi déggoo kenn wax ci? Ba fu ñuy mujjee di ngeen dégg yeneen tur ci biir. Mais lii moom weesuwul manipulation. Ah, nigga bi génn ci plateau yi jooy, Sénégalais yi seen yaram daw, Sénégalais yëpp naan vraiment Sénégal du réew lay tuumaal, dugg na fi génn na fi. Waa léegi tey mu ñëw ba ci cappaandaw gi mu xam ni fii mënul tuuma, mënul weddi tuuma, parce que nit ki mu doon nobanteel, sa moroomu góor ngay nobanteeg moom, ñu jàpp ko, moom moo génn def révélation bi. Kon sûrement man su mi j'en suis sûr que ni su fekkonte ni mësuñu teg loxo nigga boobu, kon Pape Cheikh Diallo mës assumé.
Ba mu ñëwee gendarmerie, ay góor jigéen lañu dañ doon dund. Pape Cheikh Diallo moo ko nangul boppam. Waaye yéen xanaa nag sama bopp moo ma la gënal, du bañ naa la. Xanaa lu ngeen mën a défendre nit, défendre nit. Nit kooku taxaw devant les enquêteurs, mu avoué, mu nangu, mu ne kii maak moom dañuy génn.
Ba pare Sénégalais yi luñ ne nii rek ñu naan dañuy défendre nit ñi quoi. Man su mi loolu daf maa yéem. Sénégal da ngay gis sax ab kilifa bu mag boo xam ne ab kilifa diine la. God damn, mu def loo xamante ni ñëpp a koy coow.
Nga dégg taalibeem yi wala Sénégalais yi génn naan dañ koy défendre. Su fekkente ne ñun li la ñuy dund, kon Sénégal kenn lay jàkk sëñ bi. Gis ngeen sama gaay, dafa am ay acte contre nature yoo xamante ne su ko doomu aadama bi defee, kenn waru ko suturaal. Sincèrement quoi, surtout nit koo xamante ne nit ku am tur la, nit ñu bëri Sénégal dañ koy roy. Ñun les Sénégalais lu ci bëri ñuy génn naan dañ koy défendre, man loolu laa mënul comprendre. Bro.
Mais kooku bu ñu leen wanee photom, moo Pape Cheikh Diallo ñoo yem. Moom it am na alal, mais xëy na siiwul. C'est un banquier, un Sénégalais. Te pourtant kooku tey mu ngi garde à vue. Loolu it moo andi keneen it cëppeel Djiby Dramé. Waa lan moo tax tudduñu Youssou Ndour? Waa lan moo tax tudduñu Ousmane Sonko?
Mais daal Sénégal mi ngi noonu rek. Nit koo xamante ni yow tu n'es même pas un Sénégalais. Ñëw juddoowoo Sénégal, amoo benn maamu sénégalais. Nga jóge sa dëkk ñëw dugg suñu réew di way di yàq suñu doom quoi. Yow man su mi même problème bi laa am ak Cheikh Ahmed Cissé. Yéen ñëpp gis ngeen ni Cheikh Ahmed Cissé ataa muy génn Sénégal, mais amul lu mu fa deful. Dugg na biir Sénégal di ñu jéem a forcer loo xamante ne gis nga suñ ko setaanoon instant yi suñuy doom yëpp yàqu nañu. Barke Seydina Mohamed. Mais man mënuma comprendre pourquoi nigga bi moom mënul dem réew mu imposer ko fa. Mais man su mi li ma ci yéem mooy ñu ci bëri si ñoom ñi nga xamante ni ce ne sont même pas des Sénégalais. Ñu ci bëri si ñoom, ñoom ñooy détruire Sénégalais ñoom. Yow nga jugee depuis Mali ñëw ba biir Sénégal di fa def sa yëfu góor jigéen. Ah man de je mi affaire bi na ma de.
Lan moo tax tudduñu Jomaay? Wax ji lu muy bëri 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 yëpp, doo gis ñu défendre Djiby Dramé de. Pape Cheikh Diallo rek ngay dégg. Pape Cheikh Diallo nooni jógati nañu, nit ñi soxor ñi jógati nañu, nit ñu añaani jógati nañu. Waaw, dans tout ça kii Djiby Dramé bii ñu teg loxo, du ngeen ko défendre wala moom amul ndey ci réew mi? Léegi daal man ki ma bëgg rek, kenn warul wax si moom, parce que Djiby Dramé woykat la, mu ngi toog ruqam, bëriwul fans. Mais Pape Cheikh Diallo animateur la, yàgg na invité seen sëriñ, yàgg na invité seeni ay woykat, yàgg na invité seeni ay confusion. Et bu kenn wax si moom, man dama abonné si moom, man dama bëgg si moom. Fii ku bañ ñu wax si yow.
Ah oui, sincèrement mi ngi nii, ah lii mooy Sénégal de. Les Sénégalais dañuy jël ay nit yoo xam te ne teg ñu tous. You know what I'm saying? Luñ ne nii rek ñu jël leen yëkkati leen ba ci kaw men. Te man su li ma ci gën a jaaxal mooy Sénégalais yi ci boppam dañoo gaaw a ñee nit. Anam Sénégal moom soo fa yeewoo booy xool, soxlawul ngay doon multimillionnaire, soxlawul ngay doon un milliardaire. Nekkal borom tur, nekkal nit ku siiw, yoral sa kër, yoral sa caabi oto, ñëpp a la respecté. Nit ñi duñu jéem a gëstu sa jikko. Mais lii soo ko dégloo ba ci biir da ngay xam ne lii c'est des lobbies quoi, ay genre lobby rek la quoi. Sincèrement soo leen gëstoo ba ci biir ba fu ñuy mujjee ay lobby lañu yu nekk seen ginnaaw. Parce que tamit il faut nga xam ne sama gars yi dañuy dund monde boo xamante ne nii nit ñi ils sont prêts à tout faire pour devenir riche. Surtout aussi lu ci bëri sooy génn ci écran télé bi da ngay génn di incarner sénégalais un train de vie boo xamante ne ñun ñëpp xam nañ ni que yow loolu sa salaire bi ngay am mënut ko may. Ñun ñëpp xam nañu que waa ji un animateur à la TFM dëgg la nag, xëy na mi ngi sant Yàlla, Youssou Ndour mi ngi koy fay salaire bu baax, mais est-ce que salaire bu muy fayee ko TFM est-ce que mën na ko may mu dund train de vie bi muy incarner nii? Man je j'en suis sûr que ni lii moo gën a waral ñuy dugg seen affaire góor jigéen yi. Lii rek moo ko waral parce que Sénégal réew la moo xamante ne you know seen su fekkente ne nit nga su siiw, nit nga ko am tur, nit ñi dañuy yaakaar ne yaa ngi lu ne. Ñu ci bëri ñoom dañuy yaakaar ni jeexaloo tous. Léegi nag sûrement soo bëggee conserver sa statut boobu, léegi da ngay jéem a génn rek di fekk da ngay jéem a génn dugg ci yoo xamante ne doo ko mës a wax nit ñi. Mais man loolu lépp mettiwu ma de. Li ma gën a metti ci coow li mooy depuis tout ce temps là pourquoi mu ñuy manipuler moom. Man je lii rek mooy sama problème de. Su fekkonte ne mësul génn weddi laa yoon kenn nekku ci. Yeah, su fekkente ne nigga bi mësul génn weddi Yoonu kenn nekku ci. Mais lu ci bëri nigga bi day génn, luñ ne nii rek mu génn di jooy, luñ ne nii rek ba ci sax lu ci bëri ci émission yi mu organisé nii. Mais ñu ci bëri seen soo leen seetlu, lu ci bëri bu invité guestam dafay mujjee jooyloo ay invité, parce que waa ji c'est un faux type. Sincèrement, jëmm yu mel nii kenn du leen suturaal. Kii c'est un trompeur, mais nigga bi dafa trompé ñëpp. Yow, depuis tout ce temps là sénégalais yi ko doon jiiñ sax loolu, ñu ci bëri génnoon nañ dal seen kaw, parce que moom ci boppam moo génnoon weddi naan ay xamaluñ ma dara, ñu yàq sama der, dañ maa noonu. Nga dégg yenn dof yi génn di ko défendre. Waa léegi tey nag dem na ba ci cappaandaw gi, mu xam ni fii mënu rëcc, mënu ci génn, mënu rëcc, parce que kim ko doon séqal, ki ko doon nobanteel, kooku ci boppam moo génn assumé ko ne man ak moom dañ doon nekk depuis des années. Ah, sincèrement, bu dee Sénégal nii la nar a continuer moom, booy suñu réew mi jar nañu xoolaat ko de. Barki Seydina Mohamed, maanaam su fekkee Sénégal nii la nar a continuer, Sénégal réew mu ñu war a xoolaat la. Ñu ci bëri ci nit ñi ñu jël teg leen ci kanamu écran bi yu film yi, li ma ci gën a jaaxal sax mooy moom, yéen ñëpp xam ngeen ni am na benn émission bu muy def ak Oustaz Modou Fall. Mais lu ci bëri ñoom ñaar bu ñu toogee ci plateau boobu, da ngeen xool nu ñuy jëlee diine Yàlla ji saawaay di ko caaxaanee quoi, ni ñuy jëlee yenn ay alxuraan yi di ko caaxaanee. Sûrement sunu borom moo wane boppam fii, ah, parce que man dama gëm benn affaire. Man Choumi, dama gëm ni sunu borom chaque fois bu bëggee suturaal jaam bi, mën na ko suturaal ba yomal xiyaam. Gis nga, bu ëllëgee yomal xiyaam, sunu borom bu dekkalee ñëpp ci biir mbooloo moomu, diñ ci gis nit koo xam ne sunu borom dina ñëw ba ci moom di ko dee, ne ko diw, mu ne ko waaw, mu ne ko yow de démb de ba nga nekkee ci àdduna mosoon nga def bàkkaar nangam, mu ne ko dëgg la. Sunu borom ne ko est-ce que ba nga nekkee àdduna, est-ce que man Yàlla xay woon naa sa sutura? Mu ne ko déedéet. Sunu borom ne ko kon tey du ma xaar ba bésu tey yi naan maa ngi xaayu sutura. Moo tax man leen sawaay, sunu borom bu nammul ñu suturaal nit ki, bu leen ko suturaal, parce que nigga bi c'est un manipulateur. Sincèrement, c'est un manipulateur. Su fekkente ne lii ñu koy wax nii c'est la vérité, mais man li ma gisagum ni ak samay recherche, non, je ne pense pas que lii sénégalais yi ko inventé. Ah, fu wóor laa jëlee samay source. Dugg naa ci site bu ma xam, dugg naa ci journaliste bu ma xam, journaliste bu concret, journaliste boo xamante ne du wax ci caaxaan. Déglu naa ko mu détaillé cas bi benn par benn. Kon nigga bi kenn tuumaalu ko, kenn sosalu ko. Li ci gën a garaaw mooy aussi affaire bi dafa am sax détournement de mineur. Dañ jël ay xale yoo xam ne entre 12 ans ba 15 ans la ñu amoon, jël leen di leen dugal ci affaire yi, ñenn ñi ñu leen tëddee. Léegi man la saawaay, xoolal ma ñaata doomu aadama la ñu wàll feebar boobu noonu. Suñu génnee foofu, man Choumi, li mu ci gën a metti mooy pourquoi ñoom góor jigéen ñi luñ ne nii rek ñuy incarné dama jabar quoi. Man bu fekkente ni yéen seen moroomu góor ngeen bëgg, mais lan ngeen di doyee soxna yi? Mais dañ ciy gis ñoo xamante ne ñi ngi ak seen i jabar ba pare di dund yëfu góor jigéen. Man loolu laa mënu comprendre, bro, loolu laa mënu comprendre. Yéen ñëpp xam ngeen ni Djiby Dramé mi ngi ak soxnaam. Yéen ñëpp xam ngeen ni Pape Cheikh Diallo am na fi jabar ñaari yoon. Mais pourquoi ñoom ñuy dund affaire yi? Pourquoi ñoom ñuy bëgg di dugg ci néegu sëy quoi? Léegi sûrement soo jëlee sa feebar fee, da ngay ñëw sûrement di ko jox soxna quoi. God damn. Ah, man de Choumi, je suis d'accord pour que yoon def liggéeyam, ah, na justice def liggéeyam. Suñ ko waree teg ay daan, nañ ko teg ay daan, ñuus ko ci kaso bi, parce que li mu def nii li dafa yéeme. Surtout man la saawaay, feebar bu mel ni VIH, feebar bu mel ni sida, 12 personnes jël ko di ko di tëddee ay nit. Ah, mais mi ngi nii. Ah, sincèrement, c'est vraiment malheureux. Mi ngi nii, li mooy Sénégal nag malheureusement. You know what I'm saying? Sénégal c'est un pays boo xamante ne ñi siiw ñi wala kilifa yu mag yi, ñu ci bëri si ñoom, saa bu ñu defee seen ay njombe, nga dégg ay sénégalais yu ignorant génn naan dañ leen di protéger, ñi naan sutural. Mais man la saawaay, boo leen demee Rebeuss bee, bëri na fa ay prisonniers yoo xamante ne tëdd nañ fa 10 ans ba tey kenn mu leen àtte. Te barki Seydina Mohamed, xool soo leen gëstoo ay crimes yu ñàkk solo. Ñii ay ginaar lañ doon sàcc, ñii dañ dugg marché Colobane di sàcc ay slip, ñii ay caleçon, ñu tëj leen 5 ans, 10 ans, kenn attew leen.
Mais un pays comme le Sénégal, ngay gis ay nit yoo xamante ne ñun ñu considéré leen, def leen ay kilifa, ñu ci bëri ñoom suñu wàccee yoon, Sénégalais yi seen bopp ñoom ñooy génn naan la leen défendre quoi. Waaw, en tout cas sama gars yi, mi ngi noonu. Choumi TV daal, lii rek laa indi woon ñëw pour wax sama xalaat. Sincèrement, c'est une situation vraiment dégueulasse. Affaire bi moom dafa sale de trop sax. Yëf mi, c'est que ni ko defee la, ni ko defee la quoi. Nigga bi daf trafiquant de personnalité la. Yeah, trafiquant de personnalité la. Moo tax yéen Sénégalais yi, il faut ngeen nekk nit, il faut ngeen bàyyi di gis nit ci internet rek di ko ñee. Nit ku yor oto, nit kuy sañ à chaque fois, nit kuy dëkk ci këram, ngeen foo ni jeexalul lenn. Mën naa jeexal dara de, mais yéen sax xamu leen fan lay jëlee xaalisam. Mais malheureusement nag, Sénégal, c'est un pays boo xamante ne doomu aadama yi dañuy jaamu xaalis. You feel me? Waaw, mi sama gars yi, Choumi TV daal, lii laa indi woon, di leen bëggee lu bari doole. You know what I'm saying? Di leen ñaanal jàmm ak salaam, di leen wax ni kontaan naa si yéen. You feel me? Choumi TV di leen rappeler pour j'aime bi ne sama gars yi, bu leen ko fàtte bës. Waaw, s'il vous plaît, ñu si bëri si yéen gis naa ne yéen a ngi ci chaque fois boo dugalee vidéo da ngeen di amee, da ngeen di commenter. You feel me? Choumi TV di leen remercier ci loolu. Sûrement di leen jox rendez-vous, ma xool fii léegi suba série xaalisoo, parce que damay chronique aussi ci série Even Prod. You feel me? Série bete bete, série xaalisoo. Kon dugg leen ci biir page bi, ngeen xaar ko, activer cloche bi. Incha Allah, Choumi di leen bëggee lu bari doole, di leen ñaanal jàmm ak salaam.